Sama xarit, yow sama am di jàmm, abonneel, bësal cloche de notification bi, bouton buy tax ngay abonné mu ngi ci suufu vidéo bi ngay seetaan nii. Bu leen fàtte tamit like vidéo bi, partager ko Facebook, WhatsApp, Instagram. Lii boo leen ko defee yokk ñu doole. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, yéen ñi di suivre chaîne bi Gnimbi TV Design.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وقال مولانا سبحانه وتعالى أيضا: وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين وجار ذي القربى وجار الجنب وصاحب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. قال صلى الله عليه وسلم: من حسن الإسلام المرأة تركه ما لا يعنيه. صلى الله عليه وسلم. سبحانك يا رب لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت غفور رحيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñu bokkal diine islam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ñaanal njëggalu Yàlla ak ndimbalam ak jàmmam. Yàlla nañ ko Yàlla boole. Tey nag mooy talaata, 12 fan ci weeru Ramadan. Kon séminaire bi muy lël bi, am nañ ci tey 12 fan. Yiw yi ci nekk yépp, yàlla nañ ko Yàlla mànguloo. Waaw, tey jii de ñu indi leen ci rafetal, te mooy bienfaisance. Bienfaisance nag mooy rafetal. Waaw, lépp lu mën a doon rek laaj rafetal. Waaw, moo tax suñu boroom daal nañu na ngeen rafetal, daal ñu garantil ne moom day bëgg nañuy rafetal. Waaw, mu mel ni dafa laaj ñu xam fan lañ war a tàmbalee ci rafetal ak fan lañ war a yóbbu rafetal googu. Borom subhaanahu wa taala daal ne: wa bil waalidayni ihsaanan, na ngeen rafetal te commencé ko ci seen ñaari wàjjur. Wa bizil qurba, teg ca ña leen jegeñ. Waaw, ña leen jegeñ te mooy famille rapprochée bi. Wal yataama, ak jirim yi. Wal masakin, ak ñi néew doole ci wàllu wërsëg. Wa jaar zil qurba, ak dëkkandoo yi gën a jege. Wa jaari bi junubi, ak dëkkandoo yi sori yi. Wa saaxibi, ak àndandoo yi, ak ci lu ngeen mën a ànd, moo xam ci liggéey, moo xam ci yoon. Wa ibni sabili, ak ñi leen fekk si, waaw, ci dëkk bi mbaa réew mi mbaa sax place bi. Wa ma malakat aymaanukum, ak ñi ngeen yilif. Borom bi nee na ñu rafetal jëme ci ñooñu. Wa bi zalik, ci rafetal googu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi leeral neen: min xusnil islaamil mar'a tarkuhu ma la yu'nihi. Mu ne bokk na ci rafetal sa diine, yow mi gëm Yàlla te nekk ab jullit, mooy doo dugg, doo def, doo wax ci loo xam ne du yéwénal sa àddina, du yéwénal sa àllaaxira. Lépp loo xam ne yéwénalul sa àddina, yéwénal sa àllaaxira rek, da nga cay jàmbure. Loolu bokk na ci rafetal sa njullit, yow mi gëm Yàlla. Waaw, sunu waxtaan wi passé dak waxoon nañ ne al ixsaanu fihi mutaabiatu rasulillahi wa sunnatihi. Mun a rafetal day, boo ko xoolee ba xool ko daal, yem na ci rek topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare jële ko ci sunnaam. Waaw, su ila Jibril alayhi salaam rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa axbirni fil anil ihsaan. Jibril laajoon na ko yonent bi ne ko lan mooy sa rafetal? Xaala rasul sallallahu alayhi wasallam, yonent bi tontu ko ne ko: an taabudallaha ka annaka taraahu, mooy nga def li la Yàlla sant ba mel ni Yàllaa ngi jàkkaarloo yow, moom mi lay def loo. Fa in lam takun taraahu, bu la wóoree ne mënoo koo gis itam, fa innahu yaraaka, mu wóor le ne moom mi ngi lay gis. Nun ak yéen, Yàlla na Yàlla wërsëgal ñu am jikko ji ñu wax bienfaisance, te mooy ihsaan. Ndaxte yee sunu borom bëgg ñu ku Yàlla bëgg sa lépp defaru te sa lépp day mucc ci yàqu. Yàlla na ko Yàlla boole ñun ak yéen. Wasalaatu wa ma salaam ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.